Su ma dikkee ci Xadi, du ma ci wax lu bari, dama koy ñaanal. Du ma ci wax lu bari, dama koy ñaanal. Maa ko dalal jàng alifun baaun wala baawun siinun ba mu tari ci sama loxo. Yëguma, néew ma amul de, yëguma ne nit mus na koo jox dars. Mook Muhammad mi ak dufxa bu njëkk bi booba maa ko yoral sama bopp. Bu leen fàtte seen baay Muhammad Ndour, fu ngeen toll Muhammad dee leen ko fàttaliku. Ku am taxawaay ci seen njàngum alquran mi la. Daawul ne ci xalqa bi di jàngale, waaye ku ma daan jàppale la ci di ma soññi, ci di ma wéttali ci jafe-jafe yi doon am, ci di ma ñaax. Boole ko ku ma ne mokkal na moo la xëy déglu la ba ngoon jot. Su amee lu ñu war a defaraat mu ne nañ defaraat, su baaxee mu ne baax na. Xadi jaar na bërëb yu bari ba doog agsi fii. Kon dama koy ñaanal te damay sàkk ku ne dégg kàddu gi na ma ko ñaanalal Yàlla may ko ndam ci liggéeyub lislaam bii, may ko ndam ci biiri bokkam, may ko ndam ci li mu yéene ci man. Loolu laa bëgg ñu defal ko. Du ma détaillé ci moom. Tamsiir dama koy sant, door koo ñaanal. Lu tax? Dama dem ba yëg ne daara ji sooxe na. Bu ngeen déggee wolof mooy jafe-jafe yi bari na. Ku fa ñëw sax du respecté Xadi. Ay délégation jóge na ci daara ji ñëw ci man, may régler ay problème, ndax dañu xool Xadi ci lan ñaar. Jigéen la, jëmm ji tuuti na. Xam ngeen ne jëmm ji tuuti na. Xam ngeen ne Xadi mooy magu imam. Ku ko xamul woon na ko xam, mais jëmm ji tuuti ji duñ ko jox respect. Ay yoon ñuy ñëw ci man may régler, te man mënumaa bàyyi sama daara nekk foofu. Ma woo Tamsir na ko damaa bëgg nga yoral ma daara ji. Kon bu agsee fii Tamsir, jazakallahu xayran, te Yàlla na la Yàlla gën a may ndam ba daara ji yegg fuñ ko yóggi foogewul ci mbaax ak matale. Di sant ñépp, di ñaanal ñépp. Nee naa leen kàddu gi mëntu gudd. Sant sama boroom, sant leen. Di leen dénk nag, lu ngeen def lu dul lii, defu leen li ngay war a def. La ma bàyyi ba ñëw ci alxuraan, su nettali xajoon ba ma nettali leen ko, di ngeen xam ne alxuraan rek kay dëgg. Dem naa ba nekk agent maîtrise M2, dem naa ba nekk chef de service véhiculé, moo ko xamul moo ñu jox la oto ak chauffeur. Ma bàyyi lépp ñëw ci daara ji, tàmbale ba may tàmbale ci moom mi laa tàmbalee ak kii ak yeneen ñetti xale ca quartier ba ma newoon. Fu ne fàkkal nañ ma fa, damaa torox, damaa nangam, damaa nangam. Waaye ba fii may wax ak yéen, maa ngi sant sama borom. Ñeewuma ña ma bàyyi woon ca waar wa. Te ba fii mu nekk nii, métier ma ma yoroon, ku ma koy liggéeyloo rek di la guider. Njoola ngee sama jarabaat la, xam na ci dara. Ba fi mu ne nii, plan yeeg sanc yi, defe naa Tamsir xam na ci dara. Dañuy ànd di dem tool, ma yor téléphone bi di guider waa sanc, mu ne ma daa mel ni xam nga ci liggéey bi dara. Ma ne ko plan ya awma ca soxla, ndax ki doon defar plan yi maa ko ne nii laa ko bëgg. Bi mu paree ba plan yi pare, dama koy lem denc, lépp a ngi ci bopp bi. Ba ba ñuy joxe caabi ji, fu ma toll maa naan defeel nii, defeel nii, defeel nii. Sant naa sama borom. Loolu day dugg ci wama bikum min ni'matin fa min Allah. Waaye lu ma am ci kaw suuf, digle mbaax, tere lu bon moo ma ko gënal. Ku yëg ne maam góor daa naqare deret, foofu ngeen jàppante. Digle lu baax, tere lu bon. Léeg-léeg ma am ci réaction yoo xam ne damay xaw a am kersa. Nit mel mela ko woon xam ne bu may àddu du ma ko tey, bu ma demee ba yàgg ma ne ah, man te woon maa xaw a sedd. Tamsir, dimbali leen ma seen kemtalaay kàttan ci waar wii, jàng ak jàngale. Seen mag a ngi di Mbay Jóob, di taawu kër gi, bokk ak ñun jumaa ja ca xutba, bokk ak ñun ci xalaat yi, bokk ak ñun ci liggéey bi lépp, du ñu umpalante. Neexoon na lool te gën naa neex, ndax bi xale yi dalee ci Mbay Jóob ñu indi ko fii, bu ak kujje doon feeñ seen diggante wala laneen, kon laneen mën naa bañ a am, moom sax mën na fee bañ a teew. Waaye benn njaboot la. Xam naa nit mënta xar xolub nit xam ko, waaye xam naa ci moom yéene ji mu am ci Xadi, man xam naa loolu. Muhammad amu ko. Nañ ko nettali woon ci génn góor, doom ja faatu na, mu rob ko, wàññeeku, nit ña topp ko, jafe na ci kër ga la jëm. Mu dem ca jàngukaay ba, ñu ne ko lu am, mu ne lee jeex na te lii du jeex. Bis bu ma faatoo ñu rob ma, bu dee xëy la wala ngont la, bu mu yàq mukk xalqa bi, bu mu yàq mukk xalqa bi. Yonent bi alayhi salaam ba mu faatoo ba ñu rob ko, ba jaayanteeg Abubakar Sadiq ba rob ko, mbir ma daa continuer. Saxaaba yi tasaaroo, moo tax ñu jot ci. Ñay bëgg football ña nga ca, ña bëgg politique gis ngeen ko, lëjal nañu réew mi.
Ña bëgg leneen ña nga ca. Bu leen alxuraan ñoree, na leen jaral seen guddi ak seen bëccëg, seen waxtu ak seen alal. Lii laa leen di dénk. Maa ngi ànd ak imaam Masar Loum di sama almustasaarul xaas. Néew na lu may yëkkati teg wala ma di ca xalaat te du ma ci waxtaan ak moom. Lu may yëngutu te man koo teewee dañ koy bokk. Lu muy yëngutu te ma man koo teewee dañ koy bokk. Yàlla na ko Yàlla fay te yàggal ko ci seen kanam. Su ngeen ma gisatul, ñaar ñii, ñaar ñii, imaam Massar Loum seen baay, imaam Mbay Jóob seen mag, ak képp ku ma xam nag, maa ngi dénkaane loolu. Am naa yaqin ne su ma faatoo ci seen kanam duñ ma defal lu wuteeg sunna, ndax dégg nañ ko ci sama lamiñ bu dul benn du ñaar. Te dañoo gis ci réew mi nit kuy dund alxuraan ak sunna ba faatu, ñu wëlbati mbiram mel ni mus ta xam alxuraan ak sunna. Maa ngi leen koy dénkaat. Bu ma leen mujjee, bu ma leen jiitoo, bu leen xool ma Sàmba, bu leen xool ma Demba, defal leen may li Yàlla bëgg ci ab jullit, lépp yem fa, alxuraan ak sunna. Maa ngi koy feddali. Bu leen ci xaar ma Sàmba, bu leen ci xaar ma Demba. Na ko Yàlla waxee, jàng ngeen ko, xam ngeen. Yàlla na Yàlla sàmm leen.